Mu leer. Aziz bi ma koy xam boobu ñu bëri xamuñu ko, dama ko romb Dakar ne ko dama am benn théâtre bu may tourné foog moom, mu ne ma fal la, ma ne ko Tiwaawoon. Ma jékki-jékki seen ko mu ñëw, ma tiit, ma ne ko mais yow da nga ñëw? Mu ne ma dama ñëw kay. Mu fecc ba pare, ma yëkkati xaalis di ko jox, mu ne ma non, du ma laal. Kon mun naa ko fayee loolu, segam man la defal lu tuuti loolu, ma ñëw bu ko fay. Asante maag ñi nga xam ne Aziz moo tax ñu xam leen. Du dëgg. Tey nag képp ku nga xam ne yaa ngi fi teew, waroo fi teew pour Aziz Dabala wara pour keneen ak keneen. Da nga fi war a teew pour lan? Dañ ne bu ñu utee état, xam nga lu tax? Pour bu Yàlla rayee état nangu ko, mais bu nit rayee état jóg lijjanti ko. Léegi nag dañ ñoo rayal, dañoo ray ku xam ne daanaka moom xoola ñun ñii ñëpp di def émission. Bu fekkoon ne dafa jaar yoon dëgg, kenn ku si nekk mënoon na jël émission Aziz dem teg ko, parce que def na émission bi balaa muy génn àddina, parce que dafa am ku ñu rey mu taxaw ci. Léegi mu rey ñun, ñu rey ko, ñu bëri tëdd di ko seetaan. Pour lan ñu ñëpp tëdd di ko seetaan? Ba pare ñu rey ko, ay nit yu yabaate génnaat tamit di yabaat ñiñ fi bàyyi, mooy di dem di oser di toog si télé di wax leneen loo xam ni sa yoon nekku ci, parce que dañu rayul sa baay mbaa ñu ray sa ndey. Du dëgg. Te ñooñu ñëpp ñii ñoo am lu ñuy seet, mais mun nañ leen a teg si seize, duñ fa bouger si zahir ak baatin, parce que ñoom gis nañ ñuy xeex si zahir di xeex si baatin. Ba pare xeexu Aziz, man dama jaaxle ni est-ce que sénégalais yi demuñu Europe? Ñi fi nekk nii, est-ce que sénégalais yi la? Loolu laay laaj, parce que li ñuy woo ci Europe ni suuf si lañ toll pour bëgg mu leer. Léegi ñi nekk Sénégal te toog gisuñu mu leer, loolu moo ñu jaaxal. Ba pare dëj bi ñëpp a ñëwoon fii di mbëkk miir yi, fii fees del, foo sànni layu mu tag. Tey kenn ñëwatul mbëkk, leen teree ñëw mbëkk nag, loolu seen affaire la, ñoom nañ toog ci loolu. Mais mënuñu nekk ci réew ba pare ñu tànn kenn rey ko, ñun ñu toog di seetaan. Et puis kenn ku ci nekk jëlal maire bi nga def ko sa yaay, wala nga jël Aïda def ko sa rak, wala nga jël Moodu def ko sa mag. Tey su fekkoon ni yow la dal, nan nga koy dundee? Nan lañ koy dundee? Parce que tey Aziz, tey kii naka police wala gendarmerie suy protéger citoyen si mbedd mi la, parce que sa biir kër kenn xalaatul fekk la fa pour ray la. Aziz ñu fekk ko biir këram ba pare tas fa yaakaaram. Tas yaakaaram mooy lan? Mooy ñi ko song foogul woon ni ñooñ dañ koy rey. Biñ koy rey xam na ni Aïda mi ngi dund, Moodu mi ngi dund, am na ay ñuy dund, Bassirou Diomaye Faye mi ngi dund, Ousmane Sonko mi ngi dund. Mu xam ne ñooñu buñ taxawoon duñ ko rey, ñu rey ko fi ñëpp yëg moog Waali. Léegi nag suñu munee toog di ko seetaan, loolu duñ ko seetaan, moo tax ñu def nii. Am na nag ay kilifa yu mag yoo xam ne jox nañ ñu seen kàddu ñun, te xam naa ni ñooñu duñ ñu wor. Mais ku yaakaar ni ñoom dañ koy rey nii pour affaire bi sey, loolu xoola ay caaxaan la. Ba pare xam nga tey mbooloo bu bëri te dëgguwuñu, mbooloo bu tuuti te dëggu moo ko gën, te ñii ñëpp dañ dëggu. Du dëgg. Ba pare rey benn nit rek, rey benn nit tey léegi loolu état bi si boppam si ban taxawaay la fiy taxaw? Parce que bërki démba gis nañ ñu nga xam ne ay Barthélémy Dias, ay ñoom ñëpp liñ fi def, ñu commencé ko lijjanti justice pour ñoom. Léegi nag liñ doon xamee ne état bi dafa ñëw pour askan bi, mooy bu ñu réglé woon problème mu Aziz Dabala, dañuy ñëppay tiit xam ni état bi ñëw fi pour borom ndombal tànk kese. Mais su fekkee dañoo réglé si kaw bàyyi si suuf, ñun dañuy yaakaar ni vraiment ku am baat, ku am ndombal tànk, kooku daal kenn du ko rey. Sénégalais VIP moom bu la reyee yow perte nga, parce que ay VIP ñooy nekk si ginnaawam, yow sa deret niil. Loolu nag moo ñu tax di xeex boobu ba léegi, te incha Allahu li ñuy xeex nii bu xoola ñu mën naa leen ko wax, incha Allah dinañ jàpp ñooñu si kattanu Yàlla. Parce que ñun lu ñu jàppoon ni vraiment affaire bi bu naroon a leer, am na ñu nekk Amérique ñu xam ni maire bi saa bu wonkoo dafa am ñoo xam ne dañ leen a rayal, dañ ma naan maire bi li mu def nii nii la. Même Aïda bu waxee nii dafa am ñoo xam ne dañoo ray, dañ leen rayal foofu, seeni sœur ñooy ñëw woo ma téléphone. Moo tax chaque jour su ma génnee wax ngeen mel ni affaire bi leneen la. Dafa am ñu ñu rayal ñu nekk suma ginnaaw di xeex te bañuñu ci ñoom, nee nañ ba def ay vidéo. Loolu la quoi. Mais lii nii mënta nekk.
Munta nekk boobu ba léegi. Ba pare bu doon beneen état bu comme Europe, maire bi gars yi ñoo ko war di jox information naan ko fii lañ toll, kii lañ jàpp, kii lañ bàyyi, lii mooy affaire bi ak noonu. Mais maire bi ni ngeen ci toll la ci toll te ñu rayal ko ak jur ni mu mettee. Ku ko weddi xoolal yéen ñii ñëpp ñu jur ak li mu daj si Aziz, nampal muy dox, muy jàngal, di sang, dem ba am yaakaar ñu ne ko dur ray mu noppi, moom mu toog noppi noonu quoi. Am ñu dem si wal fajiri ay yeneen émission bëgg a jekkali maire bi. Bëri na ñu bëri su ñuy def émission maire bi day siisu di bëgg a dee, parce que wax yooyu ñuy wax bu doon seen nday la duñ ko wax. Xam nga ñooñu nañ arrêté ba pare. Moom si mbaaxam ak si taalibeem ak ci gëm yàllaam moo tax buggul tardeel ñooñu. Mais am na si ñu xam ni ñun xam nañ bu baax suñu leen yóbbu woon dañ leen di tëj. Mais tey boo yóbbu woon nit tëj ko, média bi day génnaat, ñoom rayal nañ leen, ñu continuer di tëj nit ñi. Jéemuñu tëj nit, jéemuñu def dara, mais ku ñu leen ñu rayal lañ bugg a xam. Ba pare gars yi bi ñuy jàpp ñooñu noonu, ndax Aïda moo ne ñu jàpp leen, ndax maire bi moo ne ñu jàpp leen, ñoo leen jàpp kàggule leen, ñu mel ne ay mboq, ñu rangale leen, wàccee leen, teg suñu kanam ni ñii la. Ba pare enquête bi, xam nga lu ma jaaxal? Ku rey lii moo am, da ngay yëg ñu rey mbaa nga rey, yaa ngi dégg, mbaa ñu doon rey nga yëg ko te teewuloo. Léegi ñoom ñëpp ba personnage bi ban personnage la ci ñoom yan lañ du noonu. Ba pare xoola li maire bi wax léegi, xalaat la, xel mooy xalaat. Lan moo xoola Aziz Dabala li nekk ci téléphone am ci ay xarit du jeex. Léegi bi ñu rayee Aziz ba pare, kan moo joxe numéro Waly? Non, li Aziz am ci xarit ci répertoire am dafa bari. Mais léegi kan moo wax ni Waly mii nañ ko woo? Ba pare Waly bi muy xëy fa la bàyyi ñi am na ñu fa bàyyi. Bi mu demee, est-ce que nekkul Waly dafa dem affaire bi am ginnaawam, kooku daat ne non, comme bàyyi woon na ma fi, fexe leen ko woo, wàcce ko. Du dëgg. Xoola lii buñ bàyyee ñun suñu xalaat rek, ñun mun nañ ko àtteel suñ bopp, mais comme yoon dafa am, munuñu àtteel suñ bopp. Mais tey naka loi lim ñu jox loolu la ñuy def nii. Te l'islam sax dafa ne su fekkente ne nit ki dañ ko rayal, nañu gaaw lijjanti ki ko rayal, parce que tëj bi nga koy tëj moo tax Aïda chaque jour naan rayal nañ ma mais tëj nañ waa ji, rayal nañ ma mais tëj nañ waa ji. Mais lu tax Aïda du toog, maire bi du toog, Modou du toog, Samba Nguer du toog, mooy chaque jour danaan rayal nañ ñu ba pare ñooñu di dox. Est-ce que loolu yoon la? Waxal rek. Ba pare réew mi fees dell ak ay naafeq. Xoola ay sàcc lañ doon lijjanti di ci fimisi ak di ci rambaaj. Mais rey nit ku ciy rambaaj yow boo dem yow, mais nag kuy dund te xam ne safara ngay dem, lu la neex defal. Moo tax ñenn ñi nekk ci télé yi nii di fen, di def ay complice affaire yooyu, di wootante, di def ay coalition, diw booy def émission bul wax diw, waa xam nga jàppaleel diw. Mais ku ñu rey nuñ ciy jàppalee? Man mii sax am na ñu may woo naan jàppaleel diw, ma ne ko mais yow man nan laay jàppalee ku ñu ku Aziz mi nga xam ne mi ngi ci biir suuf, ñax sax na ci kawam, nga jàppale kuy dund bàyyi Aziz mi ñu rey. Léegi xoola, su fekkee trouble dafa am trouble, mais ren di lan la? Xoola, man gëm naa ni Aziz bu doon moo rey du génn ci kaso. Moo tax nag tey moom lañ rey. Mais bu doon Aziz moo ko def du génn ci kaso, parce que wan nañ ñu ko. Ñun mënuñu def lu dul lii. Xoola, waxuñu Jean na génn, waxuñu Paul na génn, mais boo tànnee juróom-ñaari nit nañu ñii la. Loolu moo tax ñu naan maire bi toogal, jàpp nañ juróom-ñaar. Maire bi bu toogee nag juróom-ñaar yooyu ñu leen di libéré, mais maire bi lan la ñuy def? Kan lay doon? Xanaa Aïda lay doon léegi wala keneen ak keneen. Waxal rek, Aziz dina rendi boppam. Waxal ba pare, yëg nañ lépp li fa xew bi Aziz dee si ginnaaw ak lépp. Ñii mënuñoo toog te duñ ko yëg. Yëg boobu ñu ko yëg, ñoom ñoo ñu ëpp naqar ñun ñii. Te diaspora bi li nekk ci ginnaaw Aziz Dabala du jeex. Billahi lazi la ilaha huwa, man ñi may woo ni suuf si lañ toll. Léegi nag yéen boo leen nekkee ay sénégalais yore ay presse nekk ci réew mi di dund ne ay jullit ngeen, ngeen toog gis dëgg, ngeen tëdd di seetaan. Kon man xamat munuma leen xàmmeeti yéen lan ngeen, lan ngeen fii def lan. Lii kenn ku si nekk da nga ko waroon a jël def ko sa mbirum bopp mu gaaw ba dee.
C'est que xam nga ñun ñemewu ñoo taxaw fii daan ne ah justice de su fekkee dafa libéré ay nit dañuy fayul suñu bopp. Xam nga duñ ko wax, mais tamit suñu xol yii am na lu ci nekk, te loolu nag justice lañ koy wax mu jàppale ñu ngir Yàlla ak yonent bi, mu leeralal ñu Aziz, yaayam mën a noppalu, ñun tamit ñu noppalu, xam ni lii la. Parce que suuf dafa bëri yërmande te ñoom xam nañ ko. Buñ la fa xasee denc, lu ñuy gën di noppi sa mbir di sedd, mais mun na sedd ci population bi, mais du sedd ci yaayam, du sedd ci ay mbokkam. Ba pare Aziz rek man lu ma.